Xarit geeg jënd nag beeg ëffëri bi muy àndal, loolu noonu loo ko gisee, noo ko jàngatee?
Ah, di sant Yàlla, parce que tamit Tamxarit lu ñu fi fekk la. Ñun bi ñu juddoo dañu fee fekk Tamxarit, suñuy papa di ko def. Donc ñun bu ñu demee ba toll si jiite suñuy doom ak suñuy rakk, dañ koy def comme ni ko suñuy papa yi daan defee. Dafa gaa sax effort bi si am nii ak suñuy papa amul woon, waaye nag jamono mooy dox, jamono moo toll foofu jëkkoon lu amul woon. Waaye nag lu jamono di dox, ay révélation di am, lu bees di am. Donc loolu moo si bees. Mais nag Tamxarit d'habitude dañ ko daan def di ko defee ni. Waaye di si sant Yàlla nag, ndax jiite yombul, ndax confiance bi nga xam ne quartier bi am nañ ko si man, maa ngi sant Yàlla bu baax, ndax depuis ñu yor ko ba léegi amuñu si lu ñu naqari daal.
Waaw, bi ginnaaw bu leen nuyoo Ousmane, ñu ngi leen di ziar. Waaw, ambiance bi li ko waral mooy c'est juste que dañu am envie def ambiance comme nawetaan amul ren. Xam nga lii dafa rafet, geste bu nice la, geste bu noble la, parce que le fait que ASC yëpp ku ne def sa drapeau ñëw fii Thiaroye, ñu yëngal, jigéen, góor, mag, ndaw, xale, ñëpp kontaan. Kon daal li ñuy wax naan Tamxaritu Thiaroye moom ku ko fekkewul tardé nga.
Waaw, jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal.
Ok, merci beaucoup.
Fu la neex daal jëme ñoo lii di leer ci penku bee budul Màkka di Tuuba bu ma doon Yàlla jee maam Saaliwoo du ñibbee bàmmel sew ñuul te ñaaw jëfa fay seede borom xar ngay mbaa xocci ngay leer sooga dem maam bàyyi ñoo la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha.
Seen bopp noonu daal.
Waaw, bu dee dëgg rek moo neex Yàlla, comme niñ ci doon yëgee suñu bopp, yëguñu suñu bopp à 100 % quoi. Bu doon 100 % la, instant bi 50 % lañ ciy yëg. Waaw, li nga wax tamit dëgg la, mbës bi fi jaar tamit xam naa joué na ci quoi, affaire feebar bi fi jaar joué na ci. Mais balaa maa wax ci gouvernement, population bi laay njëkk a waxal ñu mobiliser, parce que feebar bi population bi ñoom ñoo mën a fagul seen bopp quoi. Liñ ci laaj, liñ ci wax yëpp ñu def ko, mooy jumtuwaay yi, masque yi ak gel bi, saabu bi. Mais gouvernement bi ñun moom, ñun boucher, li ñu koy laaj rek mooy mu dimbali ñu daal ba mbalit meeg, waaw, ak taataayu ndox meeg yooyu daal, ñun daf ñuy sonal, daf ñuy pénaliser daal. Buñ ci dimbalee dinañ jël daal.
Bopp passé wul lu dul comme que am nañ ci wér gu yaram, li ci topp rek bénéfice la. Mais daan na gën a neex daal. Waaw, daan na gën a neex parce que yaa ngi gis, gisuñoo kenn kuy jënd. Yaa ngi taxaw, yaa ngi tiim yàpp bi, mais gisuñu client. Waaw, te bu njëkk macha Allah doo noppalu, da ngay fanaan di jaay, macha Allah, macha Allah. Waaw, daan na gën a neex daal. Gisee yow fi mu ne gis nga fora bi, client yi sax mënuñu dugg si biir ndax mu ngi salte, kenn daal kenn xamul lu muy nuru daal, amul toppatoo, kenn kiiwuñu waaye.
Léegi yow boo amoon message boo si lancé Sénégalais yi, lan nga leen di wax?
Sant rek, parce que nit moom lu mu fekkee rek te wér rek bénéfice la daal. Waaw, mais daal ñu ngi ñaan Yàlla daal lépp soppeeku, ndax feebar bi tamit dafa feeñ ci liggéey bi, dafa feeñ. Waaw, dafa feeñ ci liggéey bi, parce que par rapport ak ba mu amul daal, Tamxarit ñëw, ku nekk da ngay gis sa bopp. Waaw, da ngay gis sa bopp. Waaw, macha Allah. Waaw, mais fi mu ne kenn ñemewul kenn, parce que client bi sax boo koy jaay da lay sori. Waaw, respecté, ñu ngi koy respecté. Ñun maa ngi ak sama masque, client yi ñëw tamit ñu ngi takk seen masque waaye.
Xotti ngay leer sooga dem maam bàyyi ñoo la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Maam Bamba bu fe feeñee nañ ko sante, suñu jëm ak suñu ruu yi nañ ko jébal Baabul Muridiina boo ca duggee janoog.
Loolu quoi, parce que événement bi moo demee noonu, waaye geste barrière yi ñëpp ko war respecté, ndax feebar jàngoro bu ñëwee sim réew, ku nekk war ngaa jël say matuwaay. Di ñaan Yàlla it jàngoro ji Yàlla teggi ko àddina bi yëpp, ndax du Sénégal rek. Waaw, ñu maytu rek lu ñu mën a maytu, ñu maytu ko, Yàlla teggi ko si jàmm, ndax am na lu bëri lu mu empêché doomu aadama yi, parce que bu continuer nii, jëluñu suñuy matuwaay, suñuy geste barrière, taxawal ñu ko, ah, kenn ñaanu ko Yàlla, waaye ndóol mën naa am si dëkk bi, ndax bu nit ñi bu ñu liggéeyul li ñu doon liggéeyee, di daje li ñu doon daje, koom-koom du am. Waaye na ku ne jël say matuwaay rek, bu lii jàllee ku ne toog sa kër, bu ñu defaree nag yi ba pare ku ne toog sa kër, amuloo day teg comme ni ko mag ñi.
Ci ngay leer sooga dem maam bàyyi ñoo. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Maam Bamba bu fe feeñee nañ ko sante, suñu jëm ak suñu ruu yi nañ ko jébal. Baabul muridina boo ca duggee jano muridu laa akasa.